Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokki Sénégal, mbokki àddina, ñu ngi leen di tàggee tabaarakallahu soxna Sophie Sy, di doom ci Seex Seydi Aboubacar Sy, borom bonekaare bi. Tabaarakallahu, wuyu ji na sunu borom tey, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke maamam Seex Seydi El Hadji Malick, waaye ci barke baayam bu tedd ba nag, Seex Seydi Aboubacar Sy. La ko Yàlla teg ci loxol mag ñu tedd yi, ñu teg ko ci loxol Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, mu teg ko ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom jox ko këram ci aljanna ci barke yonent bi. Mbokk yi, ñu ngi leen koy tàggee yéen ñëpp. Incha Allahu rabbi, bu ñu xamee rek kañ la enterrement bi ak yooyu, dinañ leen woowaat, nit ñëwaat léegi, incha Allahu rabbi, wax leen ko. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barke yonent bi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di soxna Sophie, tabaarakallahu, di doom ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy, faatu na léegi, tabaarakallahu, fële ca Ndakaaru ci Medina. Kon ñu ngi leen koy tàggee bépp jullit, ñu ngi koy tàggee képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi.